Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey dinañ ñëw live. Ah, ndaw si nag damay leb turam. Kii ñaareelu Omar Sarr la. Omar Sarr, coordinateur nitu dëgg ak sàmm jikko yi, coordinateur mouvement nitu dëgg ak sàmm jikko yi. Dafa am ñaareel. Ñaareel bi nag, ba muy dugg ci moom, danoo bokkoon mouvement. Mu yaakaar ne woon ko baax la, ndax bu daan ñëw di ko doxaan, danaan ko: "Ah waaw, sama aawoo bugg da sëyi, nangam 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 nangam", ba takk ko. Nee na ba mu ko takkee nag, da koo toroxal toroxal bu métti. Nee na mi ngi nii gàddu doomam boo xamante nii un an et quelque la am, mu boot ko, daal di ëmb ëmb boo xam ne nii 6 mois la, mu fase ko. Ne ko: "Waxoon naa la bu ñuy kattante ngay wut préservatif." Ndaw si ne ko: "Man duma wut préservatif", ndax moom moo daan taxaw, moom Omar Sarr, ci télé yi naan danoo war a yokk xeetu Seydina Muhammad, nangam nangam. Léegi mu ne ko: "Bu ñuy kattante da ngay wut préservatif." Mu ne ko: "Man duma wut préservatif." Nee na daal jigéen objet la ko jàppee, kat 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 rek da lay kattee ba nga tas. Boo amee moom problème, mu daal di lay fase. Nee na opération la am, mu toroxal ko, daal di koy fase. Omar Sarr nag nee na tamit du ko defal dara, danaan du lekk ganaar, nangam nangam, te boo jëlee sa xaalis jënd ci ay ganaar, mu lekk ko. Nee na xaalis bu mu am du ci dimbali kenn, da koy denc, yaa ngi dégg, pour bu deewee muy dono. Omar Sarr daal, ndaw si nee na ak bonam foo ko natt ci àdduna bi rek weesu na ko. Foo natt bon ak bonuk Omar Sarr weesu na ko. Toroxal na aawam, toroxal ñaareelam. Léegi nag ndaw si nee na dafa ñëw ci man pour nee na mu bañ koo def keneen, ndax boo ko déggee muy wax audio yi mu wax nag, dama leen ci may benn, mais yu guddi yi ta neex après live bi la. Ñu déglu, dégg ngeen? Ma ne ko ñu déglu.
Waa Adama, Omar Sarr la tudd. Omar Sarr la tudd, mi ngi dëkk Dalifort, mais famille moom village am ñu ngi dëkk Sandiara. Ci sàmm jikko yi la bokk, ànd sàmm jikko yi. Soo seetaanee sax après si YouTube bi dinga ko gis muy wax lu bari, muy wax lu bari nag. Te boo ko gisee muy wax, danga koy teg ci ñu baax ñi daal. Waaye moom daal doon na fi def sax benn vidéo di kaas, day kaas ci góor jigéen ñi tout le temps. Am na boo xamante ni sax ci Wally Seck la ko doon def, di xool di ko wax naan ay góor jigéen, ay affaire yooyu noonu daal. Moom Omar Sarr moomu nag moo ma def jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw. May lay envoyé audio yi ma enregistré. Waaw, parce que daal daf ma toroxal, toroxal na ma, toroxal na ma. Fi mu nii may waxee ak yow, maa ngi yor doomam boo xamante ni mi ngi nii sama ginnaaw ma boot. 1 an 5 mois la am, te maa ngi nii yor ëmbam. Sama ëmb baa ngi nii, am na 6 mois. Moo ma ëmbal, mu fase ma. Waaw, toroxal ma, génne ma këram. Comme dama feebaroon nag, ma am opération. Léegi nii ma jëlee grossesse, léegi ñu wax ma ni ma sa grossesse bi de, accouchement normal mënoo ko am, dañ lay opéré waat. Léegi moom nag lépp lu ma doon toroxal rek daf ko yokk. Nee na moom du fay ñaari yoon opération. Léegi fase na ma, mu fase ma, fi ne maa ngi nii.
Ok, dégg ngeen, yéen a déggandoo loolu. Yi ci des après dafa gudd, naa leen ko tegal ci live bi, expliqué leen. Mais Omar Sarr mi ku ban la. Man ndeke ñi naan ay mouvement sàmm nitu dëgg ak sàmm nitu jikko yeeg yooyu, ndekete yoo ñoo gën a bon. Sa tët tët Cheikh Wunta, bàyyi bu ma jàpp la tey ci live bi.